Tam jëlal ma sañse Mbathio daal. Waaw Mbathio, li nga sañse lan la? Waa déggal li mu koy fay. Mbathio, nuyu naa la, dalal la jàmm ci Sénégal Buzz 221.
Maa ngi lay fay ma chérie, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. Di nuyu waa Sénégal Buzz bu baax.
Mbathio, tey nag nga ñëw Grand Théâtre wuyu si sa frère, wuyu si sa xarit muy El Hadj Keita.
Waaw, El Hadj Keita, comme ni ma ko waxee léegi rek, comme ni ma ko waxee, El Hadj Keita dafa nekk nit ku baax, nit ku nga xam ne sama rakk la, sama xarit la, sama doom la vraiment. Moo tax tey 24 décembre jëluma benn programme, ma ne damay ñëw jàppale ko, dooleel ko, parce que loolu moo ma war. Parce que nit nag, wax dëgg Yàlla, kenn du ko xeebal bësam, te nitam bësam rek la am. El Hadj nit ku baax la, mérito na Grand Théâtre, mérito na fees Grand Théâtre. Te nit moom bu sa xol rafetee nga yéene ñëpp jàmm, mérito nga lu nekk. Loolu moo waral sama teewaay.
Waaye Mbathio, namm nañ la de, yu baax yi namm nañ la. Ça bouge chez moi, photographe photo ma.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw léegi, du yàgg dara incha allah.
Mbathio, looy indiwaat boo ñëwee Mbathio?
Mbathio, looy Indi boo looy indiwaat booy ñëwaat incha allah? Ndax macha allah Mbathio, gis nañ la ci facette yu ne ba nga njëkkee ne dellu dóor bu njëkk day dal, te boobu dafa dalul, nga ñëw indiwaat photographe photo ma, nga ñëw indi photo ça bouge chez moi. Mbathio, fan lañ la mën a xaaraat?
Waaw, maa ngi ñëwaat ci yu bees rek, comme ni ma ko waxee rek, tepp tepp gën a wér. Man xam ngeen samay affaire, damay xëy na teel seen kaw, te su ma ñëwee xam naa di ngeen kontaan. Maa ngi ci yoon bi, Yàlla baax na.
Waaw, bii ba fan lañ lay mën a xaar? Ndax xaar nañ la ça bouge chez moi, gis nañ nga dem Côte d'Ivoire, gis la, gis la ci yu baax yi daal. Xam nga yu yow yu baax yi sa yëf la daal.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, innovation la. Donc innovation moom, waa koo xam-xam nga ko, innovation ak liggéey bu professionnel. Donc moo tax du ma bëgg di sorxo sorxo affaire bi, dama bëgg def ndànk-ndànk rek bu su ma ñëwee indi li nga xam ne mën na fee jëlee li fi nekkoon. Mais dugg studio génn parax parax génn te indi woo fi dara lu nga xam ne nii mënu fee jëlee lu fi nekkoon, man bëgguma loolu. Moo tax maa ngi def ndànk-ndànk rek, bu jotee rek dinaa ko génne, te xam naa ne su ma ko génnee di ngeen kontaan incha allah.
Fan la ñu mën a xaar album Mbathio Ndiaye?
Waaw, album moom déjà li may wax chaque jour rek, mënul ñàkk, parce que ñëpp a ngi koy laaj, mais bu ci yàggul dara génne naa benn mixtape bu 5 sons maye ko. Donc xam nga 6 sons mooy def album, kon loolu xam nga déjà album la. Mais dama ne comme son yi nit ñi déglu nañ ko pare, naa loolu def beneen boo xam ne su ma ko génnee dina nekk surprise ci gars yi. D'ailleurs moom ci album bi ñu koy liggéey, xam naa sama yaakaar bu gàtt bu ñu ko Yàlla mayee, moom mi nga xam ne moo ñu sàkk ñun ñëpp, incha allah ci doole Serigne Babacar Sy dina génn ci 2020 incha allah.
Incha allah dinañ ko xaar.
Dinaa yéen lay njëkk a woo ak sama xarit buur.
Merci beaucoup Mbathio, kontaan nañ.
Kontaan naa, di nuyu sama xarit bi nag buur géwél bu baax a baax, sama xarit, sama
Sama waay nga, barki alxuraan, sama waay nga. Dëgg la de, sama waay la de.
Allez, merci.